Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Maam Momar ak sëriñ Maam Ousmane, suñu mi nga xam ni émission bi tey ñëpp kontaan nañ ci, ak mbokk taalibe yi ak mbokk jullit yi ñuy déglu ñëpp. Maam Cheikh El Hadji Malick Sy, yaakaar naa ni kenn waratul toog sax di lay ndax am na école wala amu ko, te ku koy laajte sax dafay mel ni da ngay réer réerlu wala nga am ñoo bëgg a réeral. Te bu fekkee ki koy laajte def na ci témoignage yoo xam ne ku ne dégg na ko, vidéo yi xam ngeen ko, dafay dellu rek la Cheikh El Hadji Omar daan wax ni madxun wa dammun fi aanin waaxidin min waaxidin li waaxidin ajabaani. Waaw, ki nga xam ni moo taggoon démb bu xarabee tey, kon nit ñi nañ laaj dal moo xew. Cheikh El Hadji Malick, témoignage yi bari na lool, duñ ci mën a xuus trop, waaye rek ku ne xam na maam je Cheikh Saad Bouh la mu waxoon: madarisu fil ilmi xayru madarisin. Waaw, ne amul benn école bu gën école Maodo. Sëriñ Aliou Guèye, boo gisee témoignage bi mu def te mu dëppook beneen boo xam ne ñu ko def dëkkuñ ci réew mi. Sëriñ Aliou Guèye bi mu ne ataawa bi xew sudi zulmun wa zulmatun, fa qaama bi sayfil hammi bil hazmi mujradi, fa jahada fiha bi siyaasati wa nada wa ilmin wa xilmin fahtada kullu muhtadi. Di raconter circonstances yi Seydi Hadji Malick dafay combat bu rëy boobu ci wàllu éducation, nga xam ni tey moo indi li xew lépp, ba xam ni tey école ba ña fa naane bari na bari, waaye boo xam ni bu amee xëy na ñu ci bëgg a rocceeku aussi du yàq ci valeur école ba dara. Te yaakaar naa ni lu ama am solo la nit am reconnaissance ci ki nga xam ni moo la nàndal. Waaye dafa am ko xam dëkkul ci réew mi, jege loolu xadara ba ca Faas, muy Cheikh Ahmed Sukayri, am téere mu bind bu ko ñor lool, tudde ko Jinaayatul Muntasib al Aani. Nga xam ni li ko ci ñoroon mooy tontuwaat tuuma yi nga xam ni wala critique yoo xam ñu ngi koy teg ci tariqa bi, wala la nga xam da nga ko ciy boole te bokku ci, mais mu fexe rek ak li muy xat-xat indi ay précision, def témoignage Seydi Hadji Malick Sy. Wa min alladina allafu wa katabu fi hadihi tariqa Cheikh Hadji Malick bin Ousmane. Mu ni ñi nga xam ni taalif nañu, bind nañu lu am njariñ ci tariqa bi, maanaam kon ku bind taalif am nga école de pensée, mooy Seydi Hadji Malick. Mu ni nag nu mu ko nan la ko qualifié? Mu ni barakatul salafi fil xalafi. Te Seydi Hadji Malick mooy barke bi mag ñi bàyyeel génération yi ñëw. Kon c'est le legs béni des anciens aux nouvelles générations et à la postérité. Mu tekke ni wa man ittala ala kitabatihi la raa annahu min kummali rijali am maftuh alayhim. Te Seydi Hadji Malick nee na amul benn werante, boo yëree téeréem ak la mu bind di nga xam ni kii bokk na ci góor yàlla yi gën a mat. Kon seede boobu jógewul Sénégal faf sax. Suñu maam Coro Mbàkke, Cheikh Coro Mbàkke, bi Seydi Hadji Malick laqoo 1922, mu am lu am solo lu mu wax. Moom dani kii fi jógee c'est un pilier, pilier de la connaissance. Kii fi jógee pilier la ci diine ji. Mu ni tahaddama ruknu diini fii aami machasin, ak yem ca teg ba ni wa min baadi hada al xibri aydal madarik. Nee na ginnaaw ngënk mi fi jóge ci wàllu xam-xam, nga xam ni moom rek école la, nuñ koy dabaatale. Duma egsiwaat ci nillal maraama ja nga xam ni suñu maam Xaaji Abdoulaye Niass, nga xam ni ku ama am solo tariqa bi, liggéey liggéey bu rafet, seq ak ñëpp jàmm, la mu wax Seydi Hadji Malick ak témoignage yu jëm. Mais loolu xam nga bi Ibn Mayabal Jakani defee téereem boobu dal ci tariqa Cheikh bi, suñu maam Khalifa Niass, nga xam ni ku tedd la ci tariqa bi, ñu ngi koy ziyaare, ñu ngi di yàlla tas ci barkeem, am témoignage bu mu def jëmale ko ci Ibnu Mayaba, dañuy wa min xudabilatihi lmunakiri wa suui ma awdaa fi dafatiri anna imamana tijaani takala li sahbihi wa lam yuaddu amala addiinu yashhadu bi suui maftara wal xaalu tashhadu wa sailu wara. Te ni waaw, ki nga xam dafa duural Cheikh nag, moom li mu xamul ni ñun soxla wuñu sax di ko weddi, ndax addiinu yashhadu bi suui maftara. Ki nga xam dafay jóge ñu ni mooy ponk diine kay, diine ji kon mun na seddal Xaaji Malik lim ci liggéey. Wal xaalu tashhadu wa saa'il wara. Boo ko xoolee rek dans la situation réelle ak la réalité historique, nga xam li Maodo tabax.
Histoire ba léegi témoignage. École bi yamul Sénégal. Mu yebal Alxaaji Ndaare Mbay ci Gabon, yebal sëñ Babacar Dieng Centre Afrique, Alaaji Ahmad Biyo Côte d'Ivoire ak ñeneen ñeneen. Lii may wax, sëñ Abdou Aziz Al Amin moo ko wax Tiwaawan en 1996. Ñu nangoo ko ci moom. Mu am beneen revue boo xam ni mu ngi tudd Al Azhar, nekk ci Égypte, 1995, mu def témoignage bu ama am solo Seydi Hadji Malick, ni kii kat dafa ñëw fekk réewam mu nekk ci lëndëm, mu dabaatal waxi Seydi Aliou Dieye ni mu mel ni rek weer wu feeñ, mais feeñul rek leeral, dafa jël lumière am sànni ko ci ay biddéew yu tasaaroo ci asamaan su lëndëm ba ku réeroon ñu gindi la. Kon yaakaar naa ne loolu tuuti la rek ci li nga xam mooy école Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, nga xam ne suñ ci xuusoon tey duñ ko mën a jeexal, waaye ay témoignages yoo xam ni bari na ñu ko def jëm ci moom, nga xam ni jàmm rek la woote, nga xam ni yiw rek la woote. Boo gisee ci Jaami Omar am ci Fakka Tulab, seede yim ci indi bari na, mais nag di avertir ñi manduwul. Ki manduwul mooy ki nga xam ni xëy na Yàlla boolewu la ci wala mënoo ko xeeñtu. Mu ni ay saaxi ida takun mazkuma fala tuib miskan takun salima. Mu ni yow kay da ngaa socc, maandul, bul ni parfum bi yaa xëy xeeñul dara, ndel xeeñu ma. Loolu nag fa tabarakallahu mu nekk loo xam ne ay témoignages yu gàtt la yoo xam ne dañ koy indi Seydi El Hadji Malick ci école boobu nga xam ni c'est une école d'excellence. Paul Marx dana waxoon c'est une université populaire, parce que Tiwaawan ci boppam école la. Parce que boo gisee Serigne Cheikh Ahmed Al Maktoum mu naan bi muy wax Tiwaawan ci xadara boobu, mu ni zamana kunna wa kaana al ilmu yatlubuna rifqan wa kaana al ilmu fi kulli qaati. Nee na boo nekkee Tiwaawan ci école bu mag boobu, du yow yaay sàkku xam-xam, xam-xam moo lay sàkku. Les sollicitations pour t'enseigner, les sollicitations pour t'éduquer viennent de partout. Kon kooku ku xam xadara boobu xam ne xadara bu beñe la ci savoir, xadara bu beñe la ci lépp loo xam ni nekk na bu mandi la, lépp loo xam nekk na xam-xam, nekk na gëstu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.